القدس وبساط مظهر العلوم والمعارف سيدنا محمد نور الكون وسر الوجود، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الفائزين وسلم تسليما. Téereb ñaareel ci taalifu sunu sëriñ Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, gannaaw buñ jàngee téeréem Miftahul Wusul ila Hadrati Rasul bii mu ngi tudd Nuurul Kamaali fi Mashhadi Rijaali, leeru mat gi janoo waayu góor ñi. Ubbee na ko ci bismillahi rahmaani rahim, ni ci yonente sallallahu alayhi wa sallam waxee ne lépp lu am solo ñu ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Tàmbalee na ko ci ànd ak sant Yàlla mi nga xam ne al muxtawi mooy ku yemoo ki ci leeram gi, Yàlla mi yemoo ci leeram gi. Ngeen dégg kon li mu sante Yàlla ak li mu tuddee téere bi. Leer gu mat gi ci jano góor ñi, mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo yemoo ci leeram gi. Mag ñi, te buñ ne mag ñi mooy ñu xam ñi, mooy ñu dund ñu xam-xam, seen wax day takkoo. Kon nag ubbee na ko sant Yàlla mi yeyoo, mi yemoo ci leeram gi. Kon laaj bi ñu doon laaj léegi, lan mooy nuurul kamaal ak lan mooy seede góor ñi, danañ dégg maanaa mi ci téere bi. Ci leeram, Yàlla yemoo na ci leeram gi ala jami maxluqaatihi, ci mboolem mbindeefam yi nag. Yemoo na ci leeram gi ci mboolem mbindeefam yi. Fa kaana nuura samaawaati wal ard, ci la Yàlla nekkee di leeru asamaan yi ak suuf yi. Salaatu ak salaamu bu jógee ci Yàlla nii yemoo ci leeram gii ci mbooleem mbindeef yi te nekk di leeru asamaan ak suuf, na nekk ci ki nga xam ne mooy balluwaayu ndox mu sell mi, mooy balluwaayu ndox yu sell yi, manaabii miyaahil qudsi, ki nga xam ne it mooy tàlleeku feeñuwaayu xam-xam yi ak maarif yi, bisaati mazharil ulumi wal maarifi. Kooku mooy kan? Kooku mooy Seydina Muhammadin, sunu sang Muhammad mi nga xam ne moom mooy nuurul kawni, leeru nekk gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeru nekk gi. Wa sirril wujuud itam mooy mbootum nekk gi ba tey. Wa ala alihi tayyibina, salaatu bi ak salaam bi yal na ko Yàlla def ba tey ci ñoñam ñi nga xam ne ñooy ñu sell ñi, tahirina, ñu laab ñi, wa ashaabihi alkiram, te it mboolem saaba mi yal na salaatu boobu ak salaam bi nekk ci ñoom, ñoom ñi nga xam ne alfaizin, ñu texe lañu ci àndoo gi ñu àndoog jëmmu leer gi. Wa sallama tasliman, julli ci salaam bi na matale. Ngir dégg ubbee googu li mu làmboo ci maani. Yàlla mii leer gi, yemoo ci leer gi, nekk leeru asamaan yi suuf yi. Na julli moom Yàlla mii ci melokaanam bii ci ki nga xam ne mooy balluwaayu ndox yu sell yi. Ne julli ci kii balluwaayu ndox yu sell yi di tàlleeku feeñuwaayu ulum yi ak maarif yi, moom mi nga xam ne mooy leeru nekk gi. Kon tudd nañ Yàlla ne mooy ki yemoo ci leeram gi ci mbooleem mbindeefam yi, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom mooy leeru nekk gi, tey mbootum nekk gi ba tey itam. Dégg ngeen wax ni mu takk looya. Aarifu billahi nag war naa mën a ràññee benn tur bu ñu jox ñaari nekk, nekk bu ci nekk lan la ca yeyoo, fan la tàmbalee ca lam yeyoo ci tur wa, ak fan la yemale lam ca moom, ak la ca def fan ko jox, kañ la ko ko jox ak nu mu ko ko joxee. Dégg ngeen wax ci leer rek la ñuy waxe, ci jëmmu leer ak kii nekk ak leer.
Wecci leen wax yooyu. Wa baadu, gannaaw ubbee ci sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fi yawmi jumaati, bisub àjjuma boo xam ne mu ngi tolloo woon ak 18 ci weeru koor, Cheikh Hasan Dem radiallahu anhu nee na: تكلم صاحب الفيوضات الإلهية والإمدادات الربانية والتربية الناجحة مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم عبد الله رضي الله عنه. Ci taarix boobu, borom tëbbu xam-xamu Yàlla yi ci moom, borom tëbb gu mag bi nga xam ne mboolem góor yi ci moom la ñuy tëbboo, borom tarbiya bi nga xam ne képp kum ci tarbiya rek am na ndam ci yow ba yeggale na la ci li tax Yàlla amal la ci sa nekk, di Mawlaana Cheikh mi nga xam ne mooy sëriñu lislaam, mooy njiital mboolem jullit ñi, Ibrahima Abdallahi radiallahu anhu, waxtaan na ak nit ñi, wax ni: suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Mu ngay jàngal nit ñi ci koor ne leen woor leen bu ngeen gisee weer wi, waaye dog leen it bu ngeen gisee weer wi. Te loolu xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam: suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Bàyyi kon ci taarix boobu, 18 ci weeru koor, ca la waxtaanee waxtaan wi, wax xadis boobu. Cheikh Hasan Dem nag radiallahu anhu mu ngi firi loolu, nee na ba ko bàyyi waxee, fa xarajat, génn na, ku usul ulumi wal maarifi, mboolem kaasi xam-xam yi ak xàmme yi dal dina génn, min jawi samaai qalbihi, génnee ca asamaanu, génnee ci jaww asamaanu xolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim xolam asamaan la, asamaan ëmb lépp nag. Ba mu waxee wax ja, nee na la kaasi mboolem xam-xam yi maarif yi dal di ci génnee. Wala yuxadu wala yunaalu illa bi aydi lqulubi. Loolu nag mu waxee jógee ci jaww asamaanu xolam, nee na kenn du ko jël, kenn du ko xam, kenn du ko mën a am lu dul loxo yi nga xam ne mooy loxoy xol yi. Loxoy xol yi rek ñoo mën a jël jooju wax. Wa ak fa ak waafu suduri, mënul dugg gannaaw buñ ko jëlee ci loxo yooyu lu dul ci dënnu gaa yi, dënnu góor ñi. Wala yusmau illa bi nuuri lataifi, kenn mënul dégg jooju wax itam lu dul dañ koy déggee ci leer gi nga xam ne mooy leerug lataif yi. Leerug lataif, xam nga nekkul Yàlla gi lutfu la, waaye lutfu boobu mu ngi feeñee ci feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mun nañu wax ne yonent bi mooy jëmmu lutfullahi, jëmmu ñëweteeg Yàlla, lewetug Yàlla. Yàlla leer la, waaye leer gi mënuñu janoog moom, leer gi mënul tàlleeku ci leeram lu dul ci yonent bi la ko tàlleekoo. Kon ci yonent yi la ñu janooyee ak leer boobu. Ba mu waxee wax ji, wax ji nee na kenn du ko dégg lu dul ci leer boobu lañ koy déggee, leer lutfu boobu lañ koy déggee. Kon nañu jéem a dégg ñun suñu dégg ci wax ji, jëlee ko ci leeru lutfu boobu. Yal na Yàlla may googu leer ba ñu mën a dégg janoo ak leer boobu ci mbooleem jubluwaay yi. Wa sawmu alladi yuridu bihi cheikhu huwa sawmu alxawaasi min rijaali alqurbi uli alaxwaali saafiyati. Cheikh Hasan Dem radiallahu anhu nee na koor gi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu namm, mu ne mooy kooru borom jagle yi, ci góor yi nga xam ne am nañu jege. Ñan ñooy góor ñi ak lan lañ jege, lan mooy jege gi? Koor googu kenn du ko dégg lu dul Borom jagle yi, góor ñi nga xam ne dañu am ak jege, ulil ahwaali safiya, borom xaal yu sell yi, ñoo mën a dégg googu koor. Koor gi ñëpp bokk, ñëpp xam ko, képp kuy jullit yaa nga ca, dem jullit nga, mooy kooru jàpp bu jant bi fenki, doo lekk doo naan ba jant so, ñëpp ko bokk. Waaye nag borom jagle yi am na koor goo xam ne fu ñu waxee woor leen rek, ñoom koor googu ñoo nga ca te duñ ca dog mukk nag. Nee na koor googu mooy kooru góor yi am ak jagle di borom jege. Kan lañ jege? Yàlla. Jege rek nag lañ koy mën a waxee, lañ koy mën a wooree jege. Ndax ku fa nekk yëg ne ku santaane ki nekk na, kooka moo mën a woor. Kon jege lañ koy tuddee. Amaa jeex moom koor nekk fa. Kon jege rek la ñuy mën a wax. Ku jege Yàlla moo mën a woor santaane Yàlla def ko. Ngeen dégg lan mooy jege bi kon. Ñoom ñooñu di góor yooyu nee na ñooy borom xaal yu sell yi. Fu ñu toll dañuy am ak xaal bu sell. Lan mooy xaal? Diw borom xaal la. Bu ñu waxee xaal mooy yëg boo xam ne yaa ngi koy dund, waaye léeg-léeg it mu dem nga nekkaat nit kuy dund ci yeneen dund rek. Xaal ak maqaama bokkul. Maqaama mooy loo xam ne sa melokaanu biir la, waaye dañ cee sax, dara mënu ko soppi, yaa ngi ci sax rek jamono bu nekk. Kon gis ngeen ne maqaama moo gën a mat xaal. Yaa ngi dund leerug Yàlla, léeg-léeg mu feeñ ci yow, nga soppi sa ndom aadama, waxin yaag melokaan yépp nga soppi ko, ndax xaal baa yegg si. Léeg-léeg mu dem nga nekkaat kenn ci nit ñi. Loolu mooy xaal. Maqaama nag moom dafay ñëw ci yow, des ci yow, waaye jox la mat goo xam ne nag doo soppeeku ci nenn. Foo toll rek yaa ngi dund maqaama. Booy wax yaa ngi waxee waxu nit, waaye sa biir maqaama ba mu nga ca nekk, jamono bu nekk yaa ci kamal. Kon xaal moo gën a mat, sama maqaama moo gën a mat xaal. Ngeen xam ne ñaar yi, diw borom xaal la, xaal baax na lool, moo daj ñëpp, waaye maqaama nag moo gën a mat. Ku nekk ci yéen xam Yàllaam na fexe muy maqaama ci moom. Kon koor googu mooy koor borom xaal yu sell yi. Wa ru'yatu wa sawmu fanaa'un. Wa ru'yatu, ulil ahwali safiya, asawmu wa ru'ya. Asawmu fanaa'un, buñ waxee koor mooy fanaa'u. Wa ru'yatu nag baqaa'un la. Koor buñ ko waxee mooy fanaa'u, ru'ya gis weer wi mooy baqaa'u. Dégg leen njàng mi de. Séntu leen weer wi, ana weer wi, ñëpp di séntu, gis nañ weer wi, nee na baqaa'u ngoogu. Gis nañ ko ñu ngay woor, koor googa nag la wax ne fanaa'u la. Ca tàmbali ba wala ca mujj yëpp. Kon ñàkk a woor mooy dox, baqaa'u la, koor fanaa'u la. Wa yasuumu al abdu bi jamii jawaarihihi athamaniya allati wudia fiha at-taklifu. Jaam bi woor mu ngi wooree ci mboolem cëram yi nga xam ne juróom-ñett lañu. Te juróom-ñetti cër yooyu mooy yi ñu togg ci ñoom jëf. Kon kuy woor jàppal ne sa juróom-ñetti cër yooyu yëpp mooy woor koor gi. Juróom-ñetti yooyu mooy yan? Sam'uhu, déggam. Nit ki déggam daf ko war a wooral, wa basaruhu, ak gisam, wa lisaanuhu, ak làmmiñam, wa yadduhu, ak loxoom, wa rijluhu, ak tànkam, wa batnuhu, ak biiram, wa farjuhu, ak pëyam, wa qalbuhu, ak xolam. Nee na yii mooy cër yi Yàlla togg jëf ci nit ku nekk. Kuy woor.
It na nga wooral cër yooyu yëpp. Kon fa quumu bi haadihi aljawaarihi, wooree leen ci cër baadal wusuli wal fatxi, gannaaw boo yeggee ci kennug Yàlla, am ubbeeku nag ci péyub Yàlla, booy woor, wooral ci koor gii, woore leen ci juróom-ñetti cër yi. Laa yasmau min aswaati alkawni illa min Allahi. Ki yegg fii bay woor ci koor gii du dégg mukk baat yi nga xam ne mooy baati kawnu bi, yëngatu yi yëngatu, waxu ñuy wax, picc yi sabak, lépp luy yëngatu rek ñu mën ko dégg, du ko dégg mu jógee ci dégg ñi ñu xam. Fu mu koy dégg mu jógee ci Yàlla rek, ci Yàlla rek lay dégg ne lépp luy wax, luy yëngatu, ci kenn Yàlla la yëngatoo. Ci am koor boobu ba woor déggam, loolu rek la koy may. Wala yara bi aynihi min assuwari illa Allah, du gis dara loo xam ne lii lu am jëmm la lu dul ne Yàlla la janool sa loola. Wala yantiqu bi lisaanihi illa billahi, du tudd ci làmmiñam lu dul Yàlla. Wala yamuss bi yadihi illa fihi, du laale ci loxoom lu dul ci Yàlla lay laal. Wala yamshi bi rijlayhi, du doxee ak ay tànk, ñaari tànkam, illa alayhi, lu dul ci kaw Yàlla la koy doxee. Wala yudxilu fi batnihi, du dugal ci biiram, illa huwa, lu dul Yàlla. Wala yudxilu farjahu illa fihi, du dugal payam it lu dul ci biir Yàlla. Ala ma ashara ilayhi hadith, ni ko hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junjee fi tariqihi: laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil xayri hatta uhibbahu, fa ida ahbabtuhu kuntuhu, fa ida kuntuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi, wa basarahu alladi yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa lisaanahu alladi yantiqu bihi, wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in istaazani la a'izannahu, wa la in istaazani la u'izannahu. Xadis bi nee na noonu la ko Yàlla waxee, xadisul qudsi la. Mu ne xadis bi loolu lay junji. Lu xadis bi wax? Yàlla nee na jaam bi du dëñ di ma jege jegelu ci jege dañ waxoon, di matal ay naafale ci lépp lu baax, lu baax lu nekk la cay farata mu def ko, lam ca mën a def ci ndollan di naafale mu def ko, lu dul man Yàlla nag danaa mujj bëgg ko sama bëggalu bopp. Man su ma bëggee sama jaam nag dama koy dal di doon rek, te su ma ko doonee damay doon déggam bi muy déggee, doon bëtam bi muy xoolee, doon ba tey itam loxoom bi muy téyee, di tànkam bi muy doxee, di làmmiñam bi muy waxee. Su ma laajee ma jox ko, su ma musloo ma musal ko. Ne xadis bi loolu lay junji, juróom-ñaari cër, juróom-ñetti cër yooyu yépp ci Yàlla rek lay nekk. Xanaa ci Yàlla doon cëram yii kay, te Yàlla wax ne da koy doon ci nit ki, kooku kay nekkatu ci Yàlla fi nekk. Ku yegg foofa mu mën a woor ne na koor gi. Wa ala hadihi wa ala hada awsa cheikhu li ashaabihi bi hada alxadis. Ci lu mel nii nag la Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu dénkee mbooleem saxaabaam yi ne nañu woor gi koor, ne soomoo li ru'yatihi, woor leen ci gis ga ngeen ko gis, waaye wa aftiru li ru'yatihi, dog leen itam ba ngeen ko gisee. Kon bu ngeen ko gisee woor leen, bu ngeen ko gisee dog leen. Ñaari gis a am ci ñaari melokaan: gis woor, gis dog. Yéenay tekkil seen bopp nag lu bari ci wax yi. Asawmu koor, wal fitru ak dog, wa ru'yatu ak gis, ñetta ngoogu. Fal ilmu yaduuru bi kuusihi fi maydaani hadihi salaasa. Xam-xam nag mu ngi yor ci kaasub ñett yi, ci kaasub ñett yi ci la xam-xam di wër. Kee ngay jot kaas bu njëkk bi di ko naan, kee nga ca kaasub ñaareel, kee nga ca kaasub ñetteel. Xam-xam daal ci yi la nekk. Kaas yaa ngi ne ñetti kaas la, kaas yaa ngi wër rek nag.
Nekk boo ci jox rek ba ngay naane. Asawmu fanaaun, koor mooy dog, wala koor mooy fanaaw, jeex mooy koor. Wal fitru dog, baqaaun mooy des. Wa ru'yatu gis nag shuhudun mooy janoo. Aw taqulu, wala nga wax ne asawmu koor jamoon mooy boole, wal fitru dog farqun mooy xaajale. Aw taqulu, wala nga wax ne asawmu koor qabdun mooy téye, wal fitru dog bastun mooy tàllal. Aw taqulu, wala nga wax ne asawmu koor qabdun mooy téye, wal fitru dog bastun mooy tàllal. Loolu la ñu wax. Aw taqulu, wala nga wax ne asawmu koor sukrun mandite la, wal fitru dog saxwun wuri la. Ku màndi ni muy jaxasoo dootul xam ne lenn ak leneen na muy mel. Nee na nañ wax ne koor mooy mandite googu, dog nag mooy saxwu, mooy mandite ga wuri la ci yow, léegi yaa ngay xàmmee mbir yi, kon joxal lu nekk ak xam. Aw taqulu, wala nga wax ba tey it ne asawmu koor jalaalun mooy jalaalu Yàlla, mooy jalaal, wal fitru dog jamaalun mooy taar. Lu la neex ci rek wax ko. Wala yazaalu saaimu al aarifu yaquudu fi dawaa'iri al awhaami bi haadihi al xaalaati saafiya. Nee na ki woor tey aarifu billaahi xam lan mooy koor gi, woore ci koor woorin bii, nee na mu ngi xuus ci daayira yi nga xam ne mooy dawaa'irul awham, wëruwaay yi nga xam ne wëruwaayu ngëlmande la, munoo faa wër ba julleeku, ngëlmande rek fa nekk. Nee na aarif billaahi bii woor mu ngi nuur, mu ngi xuus ci yii dawaayir, ci xaal yii nag nga xam ne xaal yi sell la. Wa yarmi naasuutal mulki fi bisaati malakuuti rahmaani, dafay sànni nag naasootu mulku ci tàlleeku malakootu Yàlla nii Rahmaan. Wal mulku wal malakootu jumlatan fi buqaati jabarootil izzati, mulkoog malakoot da leen di fekk ñoom ñëpp ñu nekk ci pàkk bi nga xam ne mooy pàkku jabarootu tedd nga. Pàkk mooy dingare, dingare mooy li ngeen xam rek, barab bu yaatu. Da ngay fekk mulku malakoot yépp nekk ci barab bu yaatu boobu di barabu jabaroot. Wa yashhadu naasuuta wal malakuuta, ki yegg foofu di woo koorin googu di arif billaahi bi day janoo ak naasuut, janoog malakoot, wal jabaroot, janoog jabaroot itam kaafatan fi bisaati laahootil azamati, mu nekk ci tàlleeku ci laahootu màggaay Yàlla gi. Wa jumlatuha fi haahootil iliyati, loolu yépp ñu tudd nag dajewoo ci haahoot bi nga xam ne mooy haahootu kowe gi. Fa huddimat indahu diyaarul xadraati, foofa la ñuy mabbee nag mboolem këru kii yi. Wa qaadat ladayhi bihaaru kasrati, mboolem géeju bari foofa dootu fa nekk, léppay nuur, léppay tey. Wa gaabat anhu al awaalimu al xaqaayiqi, mboolem lépp lu ñuy wax ne tey xaqiqa la dafay fàddu, dootul jano dara. Wal firaadul aarifi bi nuuril fardi fi bisaati alifil fardaniyati. Foofa nag luy am, aarif billahi bi day wéet ci leeru kenn, ci tàlleeku alif bi nga xam ne mooy alifu kenn Yàlla. Wa ida saama tafarrada bi qul huwa allahu ahad, bu wooree moom kii mel nii mu ngi wéet ci baatu qul huwa allahu ahad.